Faye, nga ni di nga def sa choix ci bu candidat yi fësee. Di nga xam fan ngay féete. Tey presque candidat yi fës nañu, am na ñu ci xam. Sa choix boobu fan la toll? Pour ma ñëw précisément. Pour ma ñëw ci beneen question boo xam bëgg naa si.
Maa ngi ci, ndax moomatuma sama bopp ci lu bari. Pape Ngagne daana defal aussi beneen scoop, ma may la ko ndax mérité nga ko ci sa émission ni ko nit ñi di dégloo. Man dama mettre en place un mouvement politique boo xam ne dama ko nar a lancer, man ak samay nit. Su may wax samay nit, mooy ceux qui me sont restés fidèles, ñi nga xam ne des nañu ak man bi ma ñàkkee nguur, des nañu ak man bi ñu toogee ba peut-être li ñu doon xaar ci politicien lu bari mënatuma ko, ba tey ñu des ak man, les fidèles. Ñooñu mag ñoom ak ñi nga xam ne ñu ngi Matam, ñu ngi Tambacounda, ñu ngi Ziguinchor, ñu ngi Dakar, ñu ngi Thiès, ñu ngi partout ci réew mi, di bëgg may jël samay loxo di ko dugal ci réew mi, di dem ba naan ma: "Mais yow, lu tax posé woo candidat?" Di ma ci soññi guddeeg bëccëg. Ñooñu ay nawle lañu. Dinaa organiser un mouvement politique ak ñoom. Wutal naa ko tur ba pare, waxtaan naa ci ak ñoom ba pare. Waa Kaffrine ñoom jox nañ ma seen kaddu ba pare, mu dese ma ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen réew yi ak diaspora bi. Bu loolu demee ba pare nag, ma teg ci taabal ji élection yi, perspective yi nekk ci élection yi, conditions yi nekk ci élection yi. Mais li nga xam ne moo constant, du ma ànd ak ku dul libéral social, pour mu leer. Donc sama shortlist génne ci képp ku dul libéral social.
Mais fii boo nee libéral social, daanaka presque daanaka kan nga ci mën a génne?
Duñ jeex, extrémistes yi, populistes yi.
Non, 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 non.
Dama lay waxal rek.
Non.
Pour yaa ma ñan la ci génne.
D'accord, waaw.
Ñi ma ciy génne mooy extrémistes yi, populistes yi ak la gauche, surtout la gauche bi nga xam ne moom insurrectionnel laa ko tuddee. Ñooñu bokkuñ ci samay choix.
C'est-à-dire mooy ñi ànd ak Pastef, ñi ànd ak Ousmane Sonko.
Les fondamentalistes.
Waaw.
Les fondamentalistes bokkuñ ci samay choix, maanaam mooy ñi nga xam ne dañuy def li ñuy wax une idéologie religieuse. Ñooñu duñ bokk samay choix. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ñi nga xam ne c'est des conservateurs, maanaam ñoo xam ne bu doon seen sago réew mi yenn yi du soppeeku en termes de progrès social, li fi nekkoon rek niñ ko fi continuer, aada yi di continuer di dox, ñoom ñuy yaata yumbe, ñooñu muñ def sama choix. Mon choix est un choix de libéraux yi nga xam ne c'est des centristes, ñoo xam ne droit de l'homme, démocratie, liberté publique, loolu ak économie boo xam ne dañuy bàyyi xel ñi néew doole. Loolu dama ci am gëstu, dama ci ànd ak ay nit di ci liggéey, dama ci doxaloon gouvernement ak maître Abdoulaye Wade. Këram gi bëri na chapelle, mais ñi nga xam ne dañuy respecter valeurs yooyu, ñooñee war nañoo mën a espérer ak ñoom ci dem ci campagne électorale.
Amadou Ba bokk na ci.
Waaw.
Ah bon?
Waaw.
Ci libéral social.